Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel ci weeru tedd bii nga xamante ne moom lañ nekk di waajal bis bii nga xam ne bis bu rëy la ci képp koo xamante ne aju nga ci Darou Mouhty. Mu fas yéene ànd ak yéen tey jii ci lenn ci li nga xamante ne moom lañuy waajale bis boobu noonu, muy waxtaan wi nga xam ne sëti borom Darou Mouhty wala daayira sëti borom Darou Mouhty lëkkoo ak muassasatul Wafa'i bi huquqil iman ñoo ko taxawal ngir waajal ko bis bii nga xamante ne moom lañ dëgmal te muy 15 fan ci weeru Baraxlu, ñu ciy fàttaliku borom Darou Mouhty. Xam naa ne ñu jégalu rek ci xaw a yeex a tàmbali bi ak xaw a guddee bi, waaye bala ñuy jox Sëriñ Ahmadu Mbàkke mi nga xam ne moom lañu fas yéene dalal ngir mu ànd ak ñun ci waxtaan bu am solo bii nga xamante ne moom lañ bëgg waxtaan ak ñun, dañuy tënk rek ni nga xamante ne noonu la programme bi war a demee insha Allah. Bu ñu joxee Sëriñ Ahmadu Mbàkke bu defee waxtaanam ba noppi, insha Allah danañ jox Baye Cheikh Awa Balla Mbàkke moom Sëriñ Mouhamadou Mahfouz, su ko defee dana def benn commentaire ci li nga xam ne moom la Sëriñ Ahmad doon waxtaane. Buñ ci noppee tamit danañ jox Sëriñ Mouhamadou Mbàkke moom Sëriñ Koso Abdou Jamil, su ko defee dana yëkkati ay kàddu wax ko ci turu mbooleem ñi nga xamante ne ñoo bokk ci daayira sëti borom Darou Mouhty. Xamaa tamit du ñàkk ñu jox kenn ci mbokk yi mu présenté wala mu lim lenn ci délégation yi nga xamante ne bàyyi nañ ci yëpp ñëw ngir fas yéene ànd ak ñun jotaay bii. Ñu ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu may ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ginnaaw waxtu yi dafa xaw a guddi, dañuy jox kàddu gi rek Sëriñ Ahmadou Mbacke ci tomb bu am solo bii nga xam ne moom lañu fas yéene baax insha Allah jotaay bi, muy wax joo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko waxoon jëm ko tedd ji borom Darou Mouhty, wax ne Ibrahima alladi lam yuxaalifu fi sixarihi wala fi kibarihi. Maanaam borom Darou Mouhty mi nga xam ne musta wuute ak Sëriñ Tuubaa ci lenn, diiru dundam musta wuute ak Sëriñ Tuubaa ci lenn. Loolu nag di loo xamante ne lu bare bare la làmboo, waaye Sëriñ Ahmad bu ci fas yéenee jukki lenn ci ay tomb rek baaxee ko ngir ñu mën a roy ci jikko yooyu nga xamante ne moom la jikko woon. Kon li ñu def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi Sëriñ Ahmad Mbacké. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi ñuy diglu lépp ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte ci fekke bis bu tedd bi, ci guddi gu tedd gi, ci bërëb bu tedd bi, di ziyaara mboolem suñu sang yi nga xam ne Ñoo nekk ci suñ ginnaaw di nu teete ci yoonu Sëriñ Tuubaa wi, te ka ca jiitu ci dëkk bi muy borom dëkk bi Sëriñ Cheikh Khady, yàlla na ko Yàlla yàggal te yokk ko wér te bàyyil nu ko fi ba ca kanam. Di nuyu mboolem ñi teew ci jotaay bi, xam naa ne guddi na, moo tax rek insha Allah dañuy dal di dugg ci waxtaan wi. Waxtaan wi nag dañoo waxoon ne nañu waxtaan ci lam yu xaalif nii. Lam yu xaalif nii baat la boo xam ne Sëriñ Tuuba moo ko wax Cheikh Ibrahima Faati Mbakke di borom Daarul Muxti. Li muy tekki nag mooy juyoo wut ak man, wuute wut ak man, amul lenn loo xam ne maa ngi koy defe nii mu koy defe na ca des. Loolu nag bi nga xamee ne sëriñ bi wax na ko, mbokk yi maase ci ne Sëriñ Tuubaa ay waxam soo ko xoolee da ngay gis wér ga, loo ko gën a xool di gën a gis na mu wére, di gën a gis na mu dëggoo. Moo tax ñu ne baat boobu nañ ko càmbar ci biir dundu borom Darou Mouhty, xool ni ko borom Darou Mouhty jëmmale ci ay jëfam ak léppam. Loolu it biñ ko xoolee ñu gis ne lu bare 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 la, ndax mbooleem lu ko sëñ bi mas a sant def na ca lu kawe njort. Waaye ñu ne nañ ci jël lu mat juróomi tomb rek yoo xam ni dañuy xool na ko ko sëñ bi digale ak lam ca jëf. Bu juróomi tomb yooyu matee ñu mottulee ko yeneen ñaari melo yoo xam ni dañoo gis ne sëriñ bi da cee jiitu ñépp, mu doon aw yoonam di aw doxinam di aw meloom, te borom Darou Mouhty it roy ko ca ba am ca cër bu rëy. Xam ngeen ne borom Darou Mouhty Sëriñ Tuuba digal na ko jàngale, loolu mooy tomb bu njëkk bi. Waaye bi mu daataa jàngale la jiitu woon mooy am njàngam. Ci gàttal rek borom Darou Mouhty Sëriñ Tuuba moo ko jàngal Alquran, Sëriñ Tuuba ko jàngal lépp ba mu des menn at mu njëkk ma. Xam-xamit Sëriñ Tuuba ko jàngal lépp ba mu des ñaari at yoo xam ni menn at ma da ko yebal ci ki ñuy wax alqaadi ma Jaxate Kala, meneen at ma mu yebal ko ci ku ñuy wax Sëriñ Mor Birama Jaxate. Lu dul ñaari at yooyu nag lépp ci Sëriñ Tuuba la ko jàngal. Xam ngeen ni itam Sëriñ Tuuba moom géeju xam-xam la woon. Li may wax lu bare bari mooy su fekkee ne dañoo jël wetu baatin gi teg na le xool saayir si rek, dañuy gis ne Sëriñ Tuuba ku am xam-xam moo la ko ëpp. Lu waaye mas a xam rek xam na lu ko kawe. Loolu du waxi ab murit buy wax ci ab sëriñam, waaye mooy li wér. Lépp liñ daa jàng ci réew mi jàngoon na ko ba fànn yi nga xam ne daawuñu ko jàng sax Yàlla da ko defal tawfeex. Ay nit jóge fu sori, fu mel ne Mauritanie, fu mel ne Cheikh Mouhamad Yadali mi nga xam ne moo nekk fii ci Njaañ, ñëw sëñ bi di jàng ci moom yeneen fànn yi nga xam ne amul woon ci réew mi. Xam ngeen ne ci misaal rek réew mi benn njàngiinu alquran moo fi amoon, muy qiraatu nafia di riwaayatu wars. Waaye sëriñ bi jàngoon na mbooleem juróom-ñaari jàngin yépp. Mi ngi ko jàngoon ci laamiyatu Shaatibiya bi nga xam ne Cheikh Mouhamad Yadali moom moo ko jàngal. Loolu tegtal la ci ne fànn yi amutoon ci réew mi yépp sëñ bi da ko jàngaloon. Yàlla ko defal tawfeex, fànn gu ci ne dana am ca ñi fi dëkkul ku fi ñëw mu jàng ko ci moom. Buñ seetloo itam ñi mas a taseeg jamono moom Sëriñ Tuubaa, ñi masoon a taseeg moom jamono ñépp dañ ko yéemu ci fànn yépp, fànni xam-xam yépp bu ci ne kum ca taseel, maanaam kum taseel ci fànn ga nga géeju yow da nga koy yéem ci fànn googu. Masalan am na ku ñuy wax Cheikh Mouhamad Dalil al Yaqubi, maa ngi tur wi maa ngi koy fa jégalu, waaye Mouhamad Fadil ad-Daymaani al Yaqubi di koo xam ni xam-xamu adab ci la spécialisé woon.
Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu jëflanteeg sëriñ bi diir su néew, dafa def bayit yu rafet di firndeel ne xam-xam bi nga xam ne moom la doon jàng diir girub dundam, sëriñ bi da ko cee yéem moom sëñ Tuubaa. Dama ci joxe misaal rek ngir ñu xam xam-xamu sëñ bi doog a jàll nag ci li ci des. Dafa wax ne an naxwu wal lugatu ilmul arabi wal juudu wassaxaau inda al kurabi siimatuhum fa jaahum du rutabi Ahmadu Bamba man ala bir rutabi najlu xabibillahi du taaddubi fa salaba aljamia aya salabi minhum fa saaru maahu kal xushabi illa asiratu nabii anjabi. Masalan dafa wax ne xam-xam yii nii muy xam-xamu naxwu ak lugal arabiya ba ci yenn jikko yi lu mel ne ak tab, yooyu arab yi ñoo ko moomoon. Waaye dafa am ku ñëw ci seen biir di borom yi teggin di Cheikh Ahmadou Bamba, nangu ci ñoom xam-xam yooyu gën leen koo xam. Teg ca ne Ahmada Bamba yaa axa taxarrubi afa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi naxwihim wa axdi adabi wa axdi juudihim bi xeyri wadabi. Yow Cheikh Ahmadou Bamba, lan moo tax nga daganal tooñ arab yi ci li nga xam ne moom lañ xamoon ci ay xam-xam nga gën leen koo xam? Ci la wax ba jeexal ne wa yaa ajaban min saalihin muhaddabi yadlimu ahla diini ahla nasabi wa maa zulmihi li baadi al arabi naala min annabiyi kulla arabi salla alayhi llahu mubdil ajabi min ajamiyin arabiyin nasabi. Mooy Yàlla ci boppam moo ko defal tawféex, li muy tooñ tooñ arab yi nongu ci ñoom xam-xam yi nga xam ne ñoo ko moomoon, teewul mu am ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam loo xam ne kenn fekku ko ca. Yàlla kon mooy def kiimaan, moo def kii di ab di ajami arabiyu nasabi. Bayit yooyu dama ko indi rek ci ne sëñ bi fànn yépp la géeju woon, fànn bu ci ne itam ka ca spécialisé bu ñëwee da ko cay jommal ci wax ji, su fekkee mas na ko dégg baat bi maa ngi ciy jégalu, waaye ku ci ñëw da nga yéemuwaat ci sëñ bi ci fànn googu. Kooku nag moo jàngal borom Daarul Muxti njàng moo xam ni da ko boole woon ak di ko tërbiya. Xam ngeen ne borom Daarul Muxti dafa gane àdduna rek dugg ci loxooy Sëriñ Tuuba. Sëñ Mamoor Anta Sali moo ko jébbal Sëriñ Tuuba. Borom daar it di ko dégg ndigal, mësula juuyoog ndigalul Sëriñ Tuuba diiru mu nekk ak moom. Sëñ bi itam daa ko tërbiya tërbiya gu tar te fat te metti, ndax mësu koo may mu génn daara ja. Li sëñ Moussa wax ne mësula fanaan àll, du génn daara ja, day rafle tey yalwaan ba xëy am daraja. Biir kër gi nekkoon it way juróom mu jigéen nekkoon ca muy soxna maam Faati Isa, sëñ bi dawu ko may mu dugg néeg soxna maam Faati Isa. Li sëñ Moussa wax ne mësula juum ba tàbbi néeg maam Faati ngir bëgg a lekk mbaa mu naan laa yaati. Nekk noonu it fu mu jëm moom sëñ bi yóbbaale ko, buy dem mu yor satala ga ak deram ba ak téere ba ak daaja di saf laram ba, mooy fu sëñ bi jëm rek yóbbaale ko, mu topp ci ginnaawam yoral ko ay bagaasam. Loolu mën naa ci joxe misaal li sëñ Basiiru nettali ci Minanul Baaqil Qadiim, te mooy bi sëñ Momar Anta Saly gane jee ku ñu wax sëriñ Demba Fall ci dëkk bu ñuy wax Pire. Nee na booba sëñ Momar Anta Sali mooy jàngal sëñ bu mag bi, sëñ mag bi di jàngal borom Daaru Muxti. Waaye sëñ Tuubaa booba nanguwut a nekk ak Momar Anta Sali ca biir dëkk ba, dafa génn ba génn dëkk ba ci genn garab mu dal foofa. Bu bëccëgee nag muy jàng si ci Momar Anta Sali. Benn bis nag mu jóge ca garab gam daloon di ñëw di jàng si ci Momar Anta Sali, borom Daaru Muxti topp ci ginnaawam. Nee na ñu romb mbooloo moo xam ni dañoo toog di waxtaan ci ay garab di leen jëw, mu ñuy jëw Sëñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti. Am ku wax ci mbooloo mi ne kenn ci ñoom, kii de xanaa mooy seen mbokk mi nga xam ne xel mi neexul. Waaja ne ko kii la, ñu daal di xàqtaay. Sëñ bi dégg wax ja, sëñ Basiru nee na borom Daaru Muxti moo ko nettali. Nee na ba sëñ bi delloo ci la taalif xasidaam gi mu tàmbalee qaalu safihun li sarfi Anhumu basari wa ragbati an dawil isyaani fil bashari. Mooy wax nañ ne man dama sama xel neexut ngir ne lañ teg bët laa tegul bët. Yàlla dogalit ma bañ ak moy ak képp kuy moy. Xaalu safihun yu bare bari la. Waaye li ma bëgg a indi ci misaal mi rek mooy gis ngeen foofu borom Darou Mouhty mi ngi topp ci ginnaawam, yoral ko ay bagaasam ba biñ leen di jëw booba ñoo ànd. Bi sëñ bi dem ci ki ñuy wax As Kamara ca Ndar, booba it borom Darou Mouhty xam ngeen moom la àndal. Nekk noonu li sëñ Moussa Ka nettali, muy benn bés ab naaru gànnaar ñëw indi ay téere, te sëñ bi doon ku bëgg ay téere. Sëñ bi lépp ci moom téere yooyu, joxanteeg moom dele. Biñ demee ba dele ba di waaj a agsi, naaru gànnaar bi tàmbali di ko fayu. Sëñ bi ànd ak borom Darou Mouhty ak sëñ Masamba Diop Sam dugg réew mi ngir li ñuy wax këjay ci wolof yi, wuti ñetti dërëm yooyu ngir ñu mën ca fay naar bi. Yàlla dogal sëñ Moussa nee na wër nañ Kajoor ak Bawal ak Njàmbur, maanaam gox yépp wër nañ ko pour am ñetti dërëm, mënuñu ko am. Am mbaam lañ leen fa jox ci yoon woowu, te mbaam booba jërul dara. Bi ñëwee ci dëkk bi, waa dëkk bi di leen reetaan, di leen wax ne yéen ba ngeen fi jógee ba léegi mun leen am ñetti dërëm. Ne naar bi moom daa lim def da ko xamul, buy leble day leble koo xam dana mën a fay. Gis nga sëñ Moussa ni mu waxee ne maam Thierno naa Cheikh Bamba ñoo ngi nuy reetaan naa duñu fay bor, danaa ko yalwaan. Yàlla dogal soxna maam Fati sa jox leen ñetti dërëm, soxna maam Anta Ndiaye jox leen mbalaan. Waaye li ma bëgg wax rek mooy gis nga yoon woowu it borom Darou Mouhty la mi ngi topp ci ginnaawam ànd ak moom, coono yooyu yëpp ñu ànd ko. Kon sëñ bi noonu la ko yaree, mooy bi mu koy jàngalit da koo tërbiyewaale, tërbiye koo xam ni gu ànd ak tar la, ndax mësu koo may mu nekk ci lenn lu may ak njub ak kum njàng ak li nga xam ne moom la bëggoon def ci moom. Bi nga xamee ne jàngale ba noppi nag, ci la ko sëñ bi digal muy jàngale. Gis ngeen leetar boobu yi nga xam ne da ko wax ne ko wa bi anni amuruhu bi an laa yastaxila ba'da alfaraidi wannawafili warrawatibi illa bi taalimi, wa bi annahu in imtathala amrahu hada wa kullama amuruhu bihi irtaqa amruhu zahiran wa batinan. Sëñ bi da ko bind leetar ne ko maa ngi lay digal boo defee say farata ak naafil ya ca topp, waxtu yi ci des yépp na nga ko def ci njàng ak njàngale. Loolu it borom Darou Mouhty da ko daal di jëfe, mooy daa tàmbali woon di jàngale. Mën nañ ne yoon wi kilifa yi fi ne ku ci ne bu la maanaam bu dul mag ñaa mag, borom Darou Mouhty jàngal na la, wala mu jàngal ku la jàngal, wala mu nga la nga jàng ci daara joo xam ni moom moo ko doon taxaw. Loolu mooy gàttal gi. Yëmutoon rek ci jàngale moom borom Darou Mouhty, dafa wutoon ay daara yoo xam ni lañ fay def mooy jàngale alxuraan ak xam-xam. Daara yi itam daara ju ci ne mu jox ko nit. Ku mel ne sëñ Soose Njaay xam ngeen ne daana ko jàngaleel, sëñ Modou Diané daana ko jàngaleel, sëñ Abdul Karim Lo ak sëñ Saïdou Diané, sëñ Mamar Dem, sëñ Mamar Ka, sëñ Maxtaar Diop, sëñ Cheikh Touré, sëñ Mamar Ñang, sëñ Mamar Marema, ay jàngalekat yu bari yoo xam ni boo ko demee ci téere Marsiya Cheikh Moussa Ka lim na leen ca. Sëriñ Basiiru itam Anta Ñang dama cee mënta doog, waaye mel na lim na ci ñenn. Kon ñooñ ñoo ko doon jàngaleel. Ñi nga xam ne itam ñoom la jàngal bari nañu. Am na ci ñoo xam ne da leen a jàngal, yëmut ci jàngal leen rek, bañ jàngee ba noppi da leen a beral wutal kër, sampal leen kër. Ñooñu mën naa caa lim ñu bari, mel ne sëñ Amar Fall Mbakke, sëñ Mouhamadou Moustapha, sëñ Fallu, sëñ Masamba, sëñ Mor Roqaya Bousso, sëñ Cheikh Coro, sëñ Balla Coro, sëñ Madun Penda, sëñ Madou Maxtaar Diop. Ñoo ñëpp ay xam ngeen ne borom daaru ku ci ne jàngal na la, bu la jàngalul lépp it am na lu mu la jàngal. Waaye yëmul ci loolu, da leen a taxawu bañ samp kër ci jamono yooyu nga xam ne jamono yu jafe lañu woon. Am na ñoo xam ne da leen a jàngal jox leen xam-xam, mel na sëñ Maxtaar Bintaloo, sëñ Mabañi Njaay, sëñ Mamar Sëy ak sëñ Masamba Asta Mbàkke Asta Diop. Ci mujjëm moom borom Darou Mouhty da doon jàngale ba ci mujjëm bi mu demee ba yitte yi mëdd ay waxtoom nga xam ne mënatutoon a wëyal njàngale mi, ci la Féetale njàngale mi ay jàngalekat yoo xam ne moo leen sàkkoon. Waaye am na ku ma nettali koo xam ne wóolu naa ko, ne ma sëñ Abdul Quddus moo ko nettali ne sëñ Abdullahi Mbàkke ci mujjug sëñ ba, sëñ bi da ko yebal fii ci borom Daaru Muxti, ne ko nga dem Cerno jàngal. Sëñ Abdullahi bi mu ñëwee borom daaru ca la daal di tàmbaliwaat am njàngale, tàmbali di ko jàngal. Nga xam ne sëñ Abdul Quddus sax nee na da ko wax ne ko booba lañ bëggoon mu tënu ca lool ca moom lañ ko amee, mooy bëggoon nañoo mos njàngaleem borom Daaru Muxti, waaye booba fekkoon nañ mag gi jàpp ko ak yitte yu bari ba njàngale mi woyof. Waaye bi sëñ Abdoulaye ñëwee nag ci la tàmbaliwaat di jàngale. Nga gis ne kon waxtu wu ne sëñ bi daa yeesalaat ndigalul njàngale mi. Kon loolu ci gàttal rek gis ngeen ne tomb boobu def na ci lu rëy, lu am solo, mooy tomb jàngale. Sëñ bi ba tey moo ko digal ak jaamu Yàlla ak dëgmal Yàlla ak sellal jaamu gi, aussi que bi sabri wa bil ixlaasi. Ceg njëlbeenam xam ngeen ne am na jamono mu bind ko leetar boo xam ne leetar bu gudd la, waaye bayit yi may wax ca la nekk. Dane ko man li ilaahihi tawajjaha staraax bi nafsihi fi kulli shay'in wa araax, wa man ila siwaahu maala taiba bi nafsihi wa lan yazaala mutaiba. Képp koo xam ne jublu nga sa borom dëgmal ko, di nga noppalu ci sa jëmm, di nga noppal ña nga nekkalit. Képp koo xam ne nag dëgmaloo Yàlla ca njëlbéen nga, nee na faw ci coona ci ngay ne, te koo dendal sonal ko. Loolu sëñ bi wax borom Darou Mouhty ci bayit yooyu. Am na yeneen bayit yoo xam ne da ko wax ne ko bul yem ci dëgmal Yàlla rek, waaye na nga koy wéttalikoo, ndax képp koo xam ne yaa ngi wéttalikoo sunu borom tabaraka wa taala doo wéet mukk. Waaye kuy wéttalikoo nit ñi, nit ñi dañ doon kiiraay sa diggante ak sa borom, dañ dox sa diggante ak sa borom. Loolu nag ñu seetlu ne borom Darou Mouhty moom it da koo jëfe jëf ju mat sëkk. Xam ngeen ne fii ci Darou Mouhty Yàlla defal nañu tawfeex tey nu toog ci bërëb yi nga xam ne fii la borom Darou Mouhty daan ne, daa fa noyoo, daa fa toog ci jàkkaam jii nii fi la daa jullee julli yëpp. Jàkka ji jamono jooju moo gënoon a rafet ci dëkk bi, ndax seng lañ ko defoon, dañ ko sengoon ba mat ba mu daj, te këram booba ay néegi ñax moo fa ne. Yëmut ci loolu, xam ngeen ne dëkk bi léegi la fi ndox yomb, waaye ci dëkk bii nu ne muy Darou Mouhty nit toog na fi tëdd ci wetu ndeyam di wax naan dama mar, dama mar, dama mar ba faatu ba dee ngir aw mar. Ci jamono jooju nag borom Darou Mouhty mësta nangu ku julli te julli woo ci jàkka ji, nu mësta nangu ku dugg ci jàkka ji te yoraale woo njàpp. Maanaam waxuma la moom, waaye ñim dendaloon da leen a sóoboon ci dëgmal Yàlla gi ko sëñ bi digal. Moo tax moom bu dee moom jëmmi boppam xam ngeen ne mësta tiim ci dundam, dund na 80 at yoo xam ne mësula tiim, ñaari yoon la mës a tiim, te bu ci ne bi mu amee ndox fayaat na julli googa. Am na loo xam ne bu ñu koy wax day gën a gudd, mooy sëñ Mor Anta Sill, sëñ Basiru Anta Ñaŋ nettali na ko ci téereem bi, ab taalibe ma boo xam ni daa dëkkoon ci dëkk bi, borom Darou Mouhty gis ko bis muy julli te jàpput, mu laaj ko lu tax, mu ne ko damaa am ay góom wala boog jàngoro joo xam ni moo tee ma mën a jàpp. Borom Daru ne ko daal di dem jàppi, bul julleeti mukk te jàppoo, ne ko loolu mbiri seytaane la, lu la tee jàpp man xawma ko. Nee na mu daal def ndigal loolu la tàmbali di jàpp, waaye ci la doxe dal di wér. Nga gis ne kooku bu dee lislaam fi ne wàcce woon na ko jàpp mi, waaye borom Daru ci ak taram ak dëgëram ci ndigali suñ sëñ Tuubaa yi nga xam ne moom la ko bàyyi woon, moo tax mu jañse ko ci nga jàpp waxtu wu ne. Nekk noonu bu dee wàllu julli, moom ci jàkk rek la daa jullee borom Darou Mouhty, te imaam lay doon. Sëñ Bassirou Anta Niang lim na dëkk yim fi jaar yépp, wax ne fu mu ci mas a jaar moo jiite jàkk ja. Ñaareel bi itam mësta fay faat ci ak dundam, maanaam ak julli weesu ko lu yàgg mu di ko fay, loolu mësu ko dal ci dundam lañu wax. Mësta jamaj ci julli, maanaam julli ba mu yàgg mu jamaj, maanaam ñu di ko gàgganti ne loolu mësu ko dal, maanaam loolu day wane ne yitteem da ko daa def ci julli gi, maanaam bokkut ak suñu classe gi léegi nga xam ne booy julli sa xel mi day voyager dem ca yeneen yitte ya. Moom ak julleem mësu cee gàgg bañ di ko gàgganti, mësta jamaj. Moom la sëñ Moussa di wax ne mëseefu koo sàbbal, du juum du fàtte, mësu la jamaj ngir Bàmba moo koy àtte.
Bu dee weeru koor yi moo daa jiite naafila yi. Alquran it da ko daa jàng bis bu ne. Sëñ Basiru Anta Ñaŋ wax na ne sëñ Abdul Quddus moo ko nettali ne ko borom Daarul Muxti bis bu ne daana jàng 20 isib, 20 isib muy ñaar nga xam ne 3 fan yu ne mu wàcce kaamil. Loolu moo doon waqafam. Bokkut ak nag li muy naafila guddi gu ne daana naafila te alquran la daa naafila moom sëñ moom borom Daarul Muxti. Nekke noonu moo tax nga gis sëñ Ibrahima Jóobul Mashari di wax ne xawaa fadla tilawati maa qiyaamin ila fadlil jihaadi maa ribaati. Mooy Yàlla defal na ko ngëneel yu bari, bokk na ci ngëneelul mu daa saxoo di jàng alquran, bokk na ci ngëneelul di taxaw guddi yi, bokk na ci ngëneelul jihaad ak bakkanam ak jihaad suñ Sëñ Tuubaa ji nga xam ne mooy ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Kon ci gàttal tomb boobu muy tomb jaamu Yàlla li ko sëñ bi digal dangay gis ne moom def na ko ba mat sëkk. Mësula jege ak mooy Yàlla. Ku ko jege sax doo mooy Yàlla. Buñ wax nañ ne buñ ko masaa wax ne ko sëriñ sàngam dana def nangam waaye da koy làqutoo. Dégg naa dara wax ne loolu ku koy làqutoo doo feeñ fii doo feeñ ëllëg. Yàlla Yàlla musal ci làqutoo lu Yàlla bañ. Kon moom mësula jege lu Yàlla aaye ci ak dundam. Waxuma la jëf ko waaye wax ko sax, ndax am na maanaam wax lu mel ne jëw masalan nga xam dafa yomb. Yàlla dimbale na ko ci ba daw ab jataayam kenn daw fa jëw. Mosu sëñ Moussa da wax ne du tudd nit fu mu newul, du boddi, du jëw, du jëwloo ña fa moom. Maanaam mësula jëw te ku toog fi moom du la jëwloo. Moo tax sëñ Ibrahima Diop Masar yi moom it misaal ko ci ne fatan lam yaasi amrallahi yawman walam yasluk siwa qasdi siraati. Jëmm la joo xam ne musta mooy ndigalul suñ borom tabaraka wa taala, te it mësula jaar ci lu dul ci yoon wu jub bi nga xam ne mooy asiraatul mustaqim. Kon ci gàttal loolu mooy tomb jaamu Yàlla gi. Sëñ bi itam moo ko digaloon fàggu alal, fàggu lu lew. Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Sëñ moo digle sàkk lu lew. Iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa. Sëñ bi dalaa wax ne na ngeen wut lu lew di ko jëfandikoo, na ngeen di sàkk di liggéey di sàkk lu lew, ndax booy lekk lu lew ci ngay mën a jëf jëf ju baax ju Yàlla nangu. Ki nga xam ne li muy lekk dara lewu ca, lu mu jëf ak lu mu bari bari Yàlla du ko nangu, lu mu ñaanit Yàlla du ko wuyu. Moo tax borom Darou Mouhty moom ci loolu la nekkoon. Sëñ bi sax da ko wutal ab liggéey, mooy mbay la ko dénkoon. Da ko waxoon ne ko wa fi zar'i ruuxul xalqi in kunta aaqilan wa fihi imaadu diini lil xurri wal abdi. Mooy mbay nang ci ne, ndax mbay kat ci la ruuxuk mbindeef yi ne, maanaam adduna sépp ci mbay la ji dund. Nit ki palaat bi nga xam ne moom la tiim, lu ca mën a ne bu seetloo dina gis ni lépp ci mbay la jóge. Asamaan see taw, suuf si ñoral ko, mu ñëw ba ci moom mu xewloo ko. Lu weesu jur gi nga xam ne Yàllaa nu daganal seeni yàpp ak seeni soow, lu ci weesu lool rek xam nga mbay lay doon ci li nga tiim lépp ci xewal. Kon mbay moo tax sëñ bi digal ko ko. Borom daaru nag moom it def na ca lu kawe njortoom, ndax daa daal di wut tool boo xam ni wax nañ ne sax bi ko sëñ bi dénkee mbay mooy ba muy dem ca géej ga, ma ngi ko bàyyi woon fee ñuy wax Mbàkke Bari. Wax ne ne at mooma borom daaru ca la jënd aw jiwu. La mu ko jënd itam ab kaamil la boo xam ni sëñ Tuubaa ko bind ci loxoom, mu wax sëñ Mandumbe ne nañ ko wecc ko. Loolu maa ngi ko dégg sëñ Abdou Samad mu sëñ mu daw ball, nee na mu wax sëñ Mandumbe ne ko wecc ko, ba mu ko wecc ko bëgg ca jënd dugub. At mooma dugub ji seer jafe. Nee na borom daaru ne ko luñ ko mën a jaay rek jëndal. Man de ren laay mujj a wax dugub ñaata, ren laay mujj jënd dugub. Te nam ko waxoon rek noonu la amee. Mooy ca at moom la mujj jënd dugub. Da doon bay, gis nga fu mu mas a nekk ma nga ak njabootam di bay mbay moo xam ni la cay ñore kenn xam nu mu toll ngir ab bariwaay. Ci misaal li sëñ Moussa wax ne boobee la bay fa fetto yetti dàgga, masalan bërëb boo xam ne yetti dàgga la fa bay, yetti dàgga, dàgga ju nekk fukki sàqi fukk. Dàgga mooy mboolem ay sàq Fukki sàq bu ñu àndee doon jenn dàgga. Menn sàq mu ci ne sëñ Mbaye Guèye Sylla maa ngi ko koy laaj, mu ne moom mi ngi koy xayma ci 20 tonnes. Maanaam nga boole ko ba muy fukk muy 200 tonnes ci jenn dàgga. Moom mu bay ci bërëb boobu ñetti dàgga. Te ni mu ko daa bayee ci bërëb bi noonu lay bayee ci beneen bërëb ay dàgga yu bare bare. Nga xam ne kon lim daa ñoral dana ëpp daanaka, dana xaw a jege 1000 tonnes daanaka. Ndax bu fekkee ñetti dàgg yi rek mat na 600 tonnes, kon yeneen bërëb yi mu doon bay kenn waxu ko. Lu toll noonu la doon bay ci dugub. Li koy firndeel mooy toolam bu yaatu bi, masalan Daarul Muxti, xam ngeen ne ci biir ab toolam la bokk. Lii sëñ Paate Sall wax ne 40 kilomètres yu wër la Cerno tooloo maa ko wër. Danaa ko wax waxin wu wér ngeen xam ne kookee kenn la.